Dal leen ak jàmm. Moom Barthélémy Dias deful dara, dañ ko fekk ci meereem, tooñ ko, mu daal di riposte di sunu ay kàddu. Balaa boobu, moom Barthélémy Dias démb nag daal dinay amal émission fële sa TFM mook ak kii di Ngagne Ndiaye. Mu yëkkati fay kàddu nag di wax que ne nag, comme li mu ko waxee woon rek, kii di Ousmane Sonko buy génn ci kaso bi ci ay loxoom lay jaar. Loolu mu waxoon nag ba léegi moom Barthélémy Dias moo ngi ci. Wax na tamit li tax seetiwul kii di Ousmane Sonko sa kaso ba, di ko tudde doomu ndayam. Moom Barthélémy Dias ma ngay xamle que ne nag kii di Ousmane Sonko léegi mu génn, du yàgg dara, te sax kaso bi nekkul palaasam, moo tax demu fa di ko fa seeti, ndax du palaasam. Comme ki nga xam ne moo di Khalifa Sall bi mu nekkee ci kaso bi seeti ko, même Ousmane Sonko noonu la fa demee tamit. Moom Barth nee na li tax daal seetiwul Ousmane Sonko mooy que ne kaso ba nekkulu maanaam foo xam ne Ousmane Sonko dafa war a nekk, nekkul palaasam daal si kàddu Barthélémy Dias. Muy xam leen ne sax nag balaa 3 weer dongu sax moom Ousmane Sonko dina génn sa kaso ba. Waaye nag dina leen bàyyi ak vidéo bi ngeen teewlu ko, njàngat yi nga xam ne daal amal nañ ko si mbirum kii di Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf mi nga xam ne nag dañ ko see tuumaal ba war koo àtte le 22 décembre. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu ko. Jaa ngeen jëf.
Bon, depuis tout à l'heure nag maa ngi koy déglu, mais vraiment Barth dama toog di ko déglu, di ko déglu ba mu yàgg rek ma comprendre, xam ni dossier bi mu am moom ak Ndiaga Diouf, xaw ma Ndiaga Diop, mooy voyou boobu, bandi boobu, groupe voyou yi nga xamante ne ni nee nañu benn parti politique bu nekkoon ci réew mi yore pouvoir bi moo leen ngemboon, ñu fekk ko ci mairem, un maire bu nga xamante ne ni commune bi mu dëkk ñoo ko wóolu fal ko, mu nekk un agent de l'État, parce que maire yi démembrement wu état la. Mu toog di liggéey ci commune am, ay voyous yu jógee fële, nekk benn groupe de bandits yoo xam dëkkuñ sax ci commune bi, yorewul leen 100 francs, ñu ñëw fekk ko fa, bëgg ko attaquer, mu génn défendre boppam, parce que ñee groupe la ñu woon, xamoo lu ñu yor, ñëw di ko songo, yore seeni vidéo yi ñu ngi fi, yéeg seeni L200, yore seeni oto, ñëw di ko attaquer si, mu génn di défendre boppam, génn gon door, tëj nañ ko ci kaso. Tey ñu koy amende na ko da ngay joxe xaw ma 20 millions, xaw ma 50 millions, ba mu bëggoon def ba moom mu def recours, mu war a wuyu ji, te il risque que day perdre affaire bi quoi. Mais man dama mënul comprendre un agent de l'État, nit ku nga xamante ne ni surtout nag koo xam un maire dañ ko fal mu nekk ci commune, nekk premier magistrat wu commune bi, ñu fekk ko ci commune am, attaqué ko, mu jóg défendre boppam, am ko ci dee, ñu ne léegi moom léegi daal lépp ci koom lañ koy teg. Kon réew mi tey, un ministre de la République tey su ko nit fekkoon ci bureau am fa muy liggéeyee, attaqué ko, bu ñu riposté, suñu gaañee wala ñu génn bal dóor ko, bu ci amee ko ci dee, ministre bi aussi dañ koy tëj. Ñi nga xam dañ nekk impôt domaine di liggéey, ñu fal maanaam ñu jox leen ay poste, nominé leen foofu. Tey su ay maanaam buñ fekkoon dañoo am problème, nit kooku jugee fa mu fa, maanaam nit ki jugee fa mu dëkk ñëw attaqué leen, wala muy mbooloo ñu génn di riposter, génn goon, bu ci nit deewee ñoom dañ leen di jàpp, tëj leen, amende leen. Mais vraiment dañ waxante dëgg suma gars yi, man je pense que Barth li ko nekk li muy dund nii vraiment affaire de politique la quoi pour man, parce que kon réew mi daal yéen ñi ñu jox poste ngeen di liggéey, bu amee ku mu neexul su leen fekk see attaqué leen, bëgg leen a gaañ wala bëgg leen rey, bu ngeen riposté yéen la ñuy jàpp tëj. Léegi voyou bi moom, bande bi moom ak ñi ñu àndaloon ñooñu amuñu problème quoi, ak ñi leen ko santoon. Mais vraiment man je pense que Barthélémy Dias dañ ko war a bàyyi, warul fay dara pour man. Ah oui, mais réew ma nga ay voyous yu nga xam liggéeyuñ dara, xëy suba yenn seen yat ak seen i gourdin day gros bras, ñëw fekk benn maire commune, ñu attaqué ko, bëgg ko gaañ, ñu génn riposté, ñëpp gis vidéo yi. Kooku boobu ba léegi ñu koy tëj ak tëj, bu élection yi jógee rek ñu yëkkati ñu bëgg ko sonal. Mais Barth pour man dañ ko war a bàyyi quoi, vraiment. Pour man dañ koy tooñ vraiment. Pour man lii mu def nii, li muy subir nii vraiment du yoon quoi, vraiment. Vraiment vraiment man daal damay ñaan Barthélémy Dias ci problème bi mu am, nga xam ni yàgg na, tëj nañ ko ci kaso.
Muy moom ak xaw ma Njaga Juuf, xaw ma Njaga Jóob, bandi boobu nga xam ni dafa xëyoon suba ànd ak ay groupe gros bras, ñu ngemb leen, ñu ñëw fekk si ko, bëgg ko agressé, mu jig riposte, am ku ci dee. Koo xam ni maire la, maire benn commune la, ñu fal ko muy le premier magistrat de la commune, ah ñu fal ko mu nekk ci biir liggéeyukaayam, ay bandi yu jógee, nee nañ Yëmbal la jógee, kum fu mu xaw ma fan la dëkk, Yëmbal xaw ma fan Caaroy, ah ànd ak seeni groupe nit ñu attaqué ko, bëgg ko gaañ, mu jóg riposté, tëj nañ ko ci kaso. Tey ñu ne dañ koy amende, bëgg ko mën na ci sax ñàkk poste député wala maire am, mën nañ ko ci tëjaat. Mais vraiment nañ waxante dëgg quoi, vraiment gis nga lii xew nii, ñi ngi créé jurisprudence bu bari fi mu nekk nii. Li may gis muy daw ni entre politiciens yi ak yenn affaires yi, yenn dossiers yi, jurisprudence yu bari mi ngi daw nekk di am. Ëllëg tey ñiy gouverner, ëllëg buñ naree opposé yu mel nii mën na leen a dal, yi dal ñenn ñi fii. Te su boobaa fu ñu koy jooyee? Parce que bu ñu waxee ñu ne ah bi ngeen fi nekkee nii la justice bi doxalee woon. Mais un maire d'une commune ñu fal ko, mu toog di liggéeyam, ay voyous jógee ca xaj ñëw fekk si ko, mu jóg riposte, défendre boppam. Te ñooñu xam nga ni ñooñu ay gros bras yu nga xamante ne vidéo yi ñu ngi fi, ñu nar ko gaañ, mu jóg riposte, boobu ba léegi ñu koy sonal. Ah kon daal un ministre buñ ko falee daal, mu nekk ci bureau wala mu nekk ministère, bu ay mbooloo génnoon ñëw songu si ko, ñu ñëw riposte, xeex am, après bu amee ñu ci dee, ministre boobu moom dañ koy jàpp tëj ko. Bu dee DG aussi, buñ ko fekk attaqué ko, dañuy jàpp, après bu amee ñu ci dee, dañuy jàpp DG bi tëj ko. Dañ waxante dëgg. Te kii dañ ko fal, kii kenn jox ko nomination, dañ ko élire, ay carte, ay vote. Barth dañ ko fal mu nekk maire, ay voyous fekk ko foofu attaqué ko. Mais léegi yow daal dañ lay fekk sa tool, ruur ko, dugg ci yàq sa tool, soo xeexee kooku doon ko arrêté pour mu bañ ko def, bu ci dee amee, yow la ñuy jàpp tëj. Yow mi nga xam yaa bay ba sa bay rafet, mi ngi mel na nga bay ba sa bay rafet, ay bandi jógee fa la ñëw ruur sa tool, dugg fa yàq sa tool, nga ñëw di leen arrêté, ñu xeex ak yow, nit dee ci, ñu ne yow la ñuy tëj. Mais vraiment nañ waxante dëgg, Barth li muy dund ni injustice dëgg la total. Voilà, injustice la. Mais tamit maire bu ñu fal, ay bandi yu nga xamante ne kenn xamu fu ñu jógee, ay gros bras ñëw attaqué ko. Mais normalement Barth kenn waru ko woon tëj sax ci lii pour man. Bon, xam nga nag justice ni muy doxee ak yoonu réew mi, bon, yoon dafa sew. Voilà, yoon vraiment yow mun nga foog ni sax da ngay def dara, nga defen du la daan, fekk dana la daan. Mais normalement ñi ko attaqué kay ñooñu lañ waroon jàpp. Man daal damaa jàpp ne Barthélémy Dias dañ ko war a bàyyi, deful dara. Ñi def mooy ñi ko attaqué. Ah, maa ngi jégalu ci kàddu bu amee njuumte.
Waaw, man ñun man di xamul ban Sénégal la nekkati nag. Kon Barthélémy Dias ay wuyu ñoo demoon ci meeram, moom mu gën a pisale, ñee yor xeer, moom mu gën a pisale, légitime défense, sa arme gënul luur arme bi nga xam ne moom ngay défense, tiire ci kaw nit, ñu ne si ñu tiire ay bànn lañu. Waa léegi ñu ñëw tey ji Macky Sall mi nga xam ne ñun ñoo ko faloon, ñun président yëpp Sénégal, ñun ñoo fal Macky Sall ba mu doon président. Tey ay opposant fii ci Sénégal di attaquer li nga xamante ni tey muy teer ak yesa des ak yéen, policiers yi taxaw di défendre loolu noonu muy alalu Sénégal, bien wu Sénégal. Tey ñu gaañ ci ay nit wala rey ci ay nit, après ñu sëf waxaat. Kon foofu ana bandi yi? Xanaa kon ñii duñu ay bandi? Ñii doon yàq, ñii doon taal ay cocktail molotov et cetera et cetera, kon ñooñu duñu ay bandi? Boobu moom du dem.
Waa bes ziar naa la, noo def ba yaay am jàmm? Maa ngi lay ziar lu bari. Bes ñoo ñëpp ay bandi lañu. Ñi songoon teer beeg, ñi lakkoon dëkk beeg, ñi duggoon ci Auchan yeeg, ñi dem attaqué Barthélémy Dias, ñoom ñëpp ci benn sac laa leen dugal. Ñoom ñëpp benn lañu, ñoom ñëpp benn lañu. Pur nag Barth mi nga xam maire la, ci commune am la nekk. Waaye yi ñu wax ni moo ci dee ci mbir mi dëkku fa de, ci commune bi nee nañ Yëmbal la dëkk. Mais yow lu sa yoon ci maireu jàmbur? Bu dee problème politique la, kon réew mi kenn amul droit wax, parce que il paraît que dañ wax ni da doon nekk di attaquer seen leader. Mais kon liberté d'expression amul fii, ku nekk lu mu ne wax. Yow boo jàppee ni dañ la offensé, nga porter plainte, ngeen dem ci yoon. Kon maanaam ñi ko attaqué woon ñoom, li leen tax a jóg mooy maanaam jaay doole quoi, fajal seen bopp. Waaye ki ñëw di fajal sa bopp, yow bu ñu la fajee, yow ki la faj koo xam ne yaa ko tooñ, fekk ko ci meereem, Man de dama ne la ñi lakkoon dëkk beeg ñi attaqué woon Auchan yeeg ñoom ñëpp ay bandi lañ ñoom ñëpp. Dama ne la fitna boo ko yëkkatee jëm ci nit ne da ngay lakk wala da ngay taal, boo ci lakkee wala ñu taal la ci, jàppal ne yow yaa tooñ.